أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baay nee na sammaytu tuddee naa zan nasmi bi, zan nasma bi nose mooy bii téere, tuddee naa ko bi ruuxul adabi, ci ruux teggin yi. Ñu ngi ñëw ci nihayatul kitaab bi, ci jeexantema téere bi. Baay nag wax na fi ay nasiha ci njëlbeenu téere bi. Waxoon na ni dafay laaye biir mbokk yi ngir lan ci ay jëf yu baax ak ay teggin ak ay mbir yoo xam ni day far bakkaar ak di wëttindiku yoo xam ni day wowal xol ak day yokk bakkaar. Yooyu yëpp ay laay biir la yoo xam ni Baay def na ko ci téere bi. Léegi nag mu ñëw ci mujjug téere bi, mu leen di xamal ni sàmmaytu tuddee naa zan nasma bi nose bi ruuxul adabi, ci ruux teggin yi. Lima hawa, mu ni lu tax mu tuddee ko ruuxu teggin? Mu ni lima hawa, ngir lim laq minal hikmin, ci xikam, wal adabin ak teggin. Mu ni ngir lim laq ci xikam. Xikma mooy wax juy jëriñ joo xamante ni maanaam du nekk alquran, du nekk sunna, du nekk hadis, mais wax la joo xamante ni nit ki bu ci déggoo rek dana ci waaree, dana ci jube. Loolu moom mooy xikma. Xikma nag ci xol lay jógee, moo tax wax juy jógee ci xol la di dugg ci xol, loolooy xikma. Wal adabin ak teggin. Mu ni looloo tax mu tuddee ko ruuxul adab, ngir téere bi dafa laq ay xikma ak ay teggin, moo tax mu tuddee ko ruuxul adab. Nee na nag mu'taziran, mi ngi ngantañ lu inda zawil albaabi, ci borom xel yu sell yi. Zawil albaab nag bu ko waxee rek aslan mooy arab yi nga xam ni dañoo am xel, dégg arab, dégg alquran ak yooyu. Loolu lay wax nag, mi ngi ngantañ lu ñi nga xam ni mooy borom xam-xam yi. Wa mun si dan, mu ni maa ngi sadda xawlal fata, waxe asjam di al andabi, kay aji teggin, koo xam ni andaab mooy ëdëb la, borom xam-xam ëdëb yi la, daana taalif ay téere. Loolu lay wax ni mi ngi wax wax joo xam ni moo ngi ko toxalee ci borom xam-xam, dafa méngoo ak ay jëfam ak ay atam, moo tax mu wax ko. Benn waaye boo xamante ni waxoon na loola, mu ni xaar ma wax loolu rek di ngantañ lu borom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo xool téere bi, gis ci ay njuumte ak ay wax yoo xamante ni yuñ warutoon a wax la. Mu nekk loo xam ni wax joo xam ni tawaadon la, day toroxlu rek. Mais téere bi nga xamante ni bi muy koy bind fekk mi ngi nekk xale, mais amul benn wax joo xam ne ju ñàkk teggin la ak benn njuumte. Ba ilaa yawmina haza amul benn waaye bu mos a jël ni téere bi am na njuumte, wax ji waru woon wax ak lii da ko juum ak yooyu. Moo tax bi ñu ni baayam bi mu ko jëlee di ko xool, bi mu ko indilee baayam, baayam di ko xool, baayam dafa toog rek ronkañam di wàcc, mu xam ne ni lii ak may la, ak may Yàlla la. Looloo tax mu ni wali bani, ñeel na doom joo xam ni 21 sana, 21 at rek la am. Mu'taziran, muy aji ngantañ lu nag, maqbulatun, ngant guñ nangu, al mustaxsana, ba te buñ rafetal. Mu ni maa ngi ngantañ lu li nga xamante ni maa ngi nekk xale bu ndaw di bind téere di wax ci wax yii nii, maa ngi ngantañ lu képp ku ci gis ay njuumteeg wala wax ju ñu wartu wax, maa ngi ngantuñ la loola te gisuñ ko ci, alhamdulillah. Moo tax mu ni fan fa yan na jëriñ bisan nasmi ci bii téere, téere bii de yan na jëriñ jamiul muminin, mboolem jullit ñëpp, yan na ku ko jàng wala ku ko déglu ñu koy jàngale, yan na ci jubee jëlee ci loo xamante ni day sellal xolam. Yaa rabbana, yow borom ba, bi jaahi xayril mursalina, ci darajaay ki nga xamante ni moo gën ci yonent yi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan ci darajaay yonent bi, yan na Yàlla def téere bi mu jëriñ mboolem jullit ñi. Moo tax ni képp kuy ñaan rek war ngay def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sukkandiku mboolem anbiya u yeeg mursalina yi, buñ daan ñaan dañuy def tawassul ci yonent bi. Moo tax nit ki ab jullit su bëggee Yàlla nangu ñaanam, da ngay def tawassul ci soppem bi yaa, ndax Amaana yow da ngaa manqué, am nga ay tilim tilim, mais bés boo ko jottalee ci yonent bi, ci barke, ci matul yonent bi, ci sell ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana la rus, dana rus jëmmi joojo ba tax mu nangul la wala mu may la lim lay li ngay ñaan. Moo tax mu ni waj'alhu, yal na Yàlla def téere bi xaalisan mi aji sell li wajhika ñeel sa jëmma alkarimi bi aji tedd. Yal na Yàlla def téere bi mu nekk téere bu sell ñeel jëmmi Yàlla ji. Yaa rabbana, yow borom ba, yaa latiif, yow aji ñëwete ji, yow mi nga xamante ni ku yërëm nit rek ci yërmaan, ci sa yërmaane la yërëmee nit kooka, wala képp ko am tawfeex mi nga amee ci sa tawfeex ga. Yaa rabbi, yaa latifun, yaa Rahman, yow mi nga xam ni yaa yërëme bépp mbindeef boo xamante ni mbindeefu moo xamante ni nit la wala du nit, nit ak jinni wala sax ay bàyyi ma yépp, mi ngi làmboo sa yërmande, yërmande goo xam ni dafa matal mboole mbindeef yi. Yaa rahim, e yow mi nga xamante ni yow yaay yërëme képp ku la soob ci àllaaxira, yërmande goo xam ne xaas la ñeel ay xejjam. Moo tax dañuy wax ni Rahman toujours moom la ñuy jiital ci rahim. Su ko neexoon mën na wax ni yaa rahimun yaa Rahman, mais dañuy wax ni yaa Rahman yaa rahim rek la ñuy jiital. Boo gisee nag lépp, boo foo gisee rek loolu la ñuy def, dañuy jiital Rahman ci rahim, ndax dañuy wax ni Rahman moom moo gën a mat rahim, donte rahim moom moo ëpp ay xaaj. Ndax dañuy wax ni Rahman benn xaaj la rek boo xam ne Yàlla mu ngi ko wàccee ci àdduna fii, mboolem mbindeef yi rek ci yërmaande boobu noonu la ñuy dund, moo xam yéeféer la ak wala du yéeféer, moo xam bàyyi ma la yépp. Loolu lay wax ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Wërsëg googu noonu sax amul benn mbindeef buy dox ci suuf, moo xam nit la wala du nit, ci yërmaande googu la lay Yàlla di leele. Yërmaande googu nag li tax mu gën a ñuy jiital mooy moom moo gën a mat rahim, ndax moom dafa matale am la. Rahman ñëpp ku bokk, mais xataa yéeféer yi sax bokk nañ ci, mais rahim nag moom jullit ñi rek ñoo ko moom wala ku Yàlla soob. Moo tax Rahman la ñuy jiital ci rahim. Moo tax waykat bi waxoon na ni uqaddimu rahmanu bi rahim lakinahu ablagu min rahim. Di tax dinañ jiital Rahman ci rahim ndax moo gën a mat rahim. Rahim 99 la, mais dañuy wax ni bu àddina bi sax buñ lemee suuf si, Rahman moomu day dem tàppiwaat ci rahim mu nekk 100. Mooy a yërmaande àllaaxira. Yal nañu Yàlla boole ci yërmaande googu. Moo tax mu ne wala yaquran nag bum la war mukk nag bi xifzika an nasmi ci mokkal téere bi. Yow nit ku ñuul ki, yow mi nga xam ni yow yaa bokk ak man dëkk wala yaa bokk ak man jamono, yaa bokk ak man yaro, bul ma xeeb mukk wala bum la yéeb mukk ba tax nga ni doo jéem a xool téere bi, jàng ko wala nga mokkal ko. Kaw nii ngir nekk sama saqiiran ma aji ndaw, nekk ndax nekk gi ma nekk xale fi bilaadil ajami ci dëkk ñi ñu ñuul ñi. Yow arab bi am xam-xam jàng bay bëgg dee, bum la teree xool sama téere bi ngir sama der bu ñuul wala sama ndawe. Xool ko ndax amaan na danga ci jëlee njëriñ. Fa wallahi Yàlla de yaxtassu moom mooy jagleel bi fadlin ci ngëneel man yurid ku ko neex. Muy jëlee aaya boobu ni zalika fadlullahi yuti man yasha. Ngëneel de Yàlla moo koy jox ku ko neex, dana ko jox ku ñuul, dana ko jox ku weex. Kon yow ku weex ci bul xeeb mukk sama ñuulaay der boobu ba tax nga ne doo xool li ma bind. Fallahu Yàlla de zul fadli mooy borom ngëneel al azim bay aji màgg, wal murid te mooy aji bëgg. Murid moom mooy soob lu ko neex lay def moom Yàlla. Moo tax mu ne xat xaala wax na fi hazil majal, ci majal bi sax mooy ci mawdon bi may wax nii, ci place bi may wax nii sax am na benn waay bu ci wax al anja al amjad yi ki aji tedd. Am na ku ci wax xadimu Taaha mooy bëkk néegu yonent bi, mooy ñuy wax Ahmad Bamba al Malik, yu koo xam ni imam Malik mooy mazhabam Ahmad. Yaa ngi déggee Ahmad Bamba. Ahmad Bamba waxoon na ni fa laysa yuksabu, déet ngay fàggu yow sawaadul jismi ñuul ak jëmm. Mu ni bul xool mukk ci jëmm ju ñuul ji ma yor ngir lan balaa dutul fata ñàkk xel ak as cam wa suuxal fahmi ak ñàkk dégg.
Ñàkk sa ñàkk xel ak sa dégg-dégg bu ndaw bu mu tax mukk ngay xool ci sama der bi ba tax nga ni doo xool li ma bind wala sax doo xool samay jëf. Toujours yaa ngi jiital der bi ci samay jëf ak ci sama xol. Mu ni loolu nag njuumte la. Yaa rabbi e yow borom, yaa rabbi e yow borom ba, bi jaahil haadi, ci daraja aji gindi, fa kuffa, yan nag ñu fegal annaa ci ñun charru kullu aadi, xayab bépp noon boo xamante ni mi ngi jëmale aw xayam ci ñun. Ñi ngi ñaan Yàlla, yan na Yàlla fegal ñu loolu. Mun na yan na nga xéewalal ñu alaynaa ci ñun bi kamaalil irfaani, ci mat xam Yàlla. Yan nag ñu xéewalal ñu xam Yàlla gu mat sëkk. Wa kullu marghubin, ak lépp lu ñuy xemem rek, bi xeyri adnaan, ci darajaay kii gën ci giir ak adnaan. Yan nag ñu may lépp luñ bëgg rek ci àdduna ak àllaaxira. Fastur, yan nag ñu suturaal uyubana, suñuy ayib, bi satrika, ci sa suturu aljamil bi aji rafet. Yan nag ñu suturaal ci sa suturu bu rafet boobu, yow Yàlla. Waqahar, yan nag ñu notal aduwana, suñuy noon, bi qahrika, ci sa not aljalil ba aji màgg. Yan nag ñu notal suñuy noon, képp ku ñuy noonoo, yan nag ñu ko notal, dammal ñu ko ba dootul man dara ci ñun. Walhamdu, cant nag, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne qad awla, moom moo méngale tay siiri nazmi, moom moo jàppandal téere bi. Fa huwa, moom, anneem mooy aji xéewale, al mawla, mooy borom ba. Ñu ngi sant Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne moom moo jàppale, moo ñu ci jàppale, moo ñu jàppale ba téere bi mu mat, moo ñu may dégg-dégg bi nga xam ne yor nañ ko xam-xam ba. Summa salaatu, topp ñu ngi julli, ma taslimin, ànd ak salmal, salaamun jàmm, ala nabi, yal na nekk ci yonent bi, al Mustafa, kada guñ tànna, xayril anaam, kii gën ci mbindeef yi. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di salmal ci moom comme ni ko Yàlla santaane ni ñun julli ci yonent bi, ndax moom Yàlla mi ngi julli ci yonent bi ak ay malaakam. Kon julli ñëpp war nañuy julli ci yonent bi. Ndigal googu ndigal lu farata la, mu nekk benn yoon sa dund, yi si des mu nekk ay nawaafilul xayraat. Moo tax mu ni alayhi, yal na nekk ci moom, wa alihi, ak ay ñoñam, wa saxbin, ak ay saxaabam, al abraar, ñi aji baax. Julli googu nag ak jàmm jooju yal na dem ba yegg ci ay ñoñam, mooy waa këram ak ay saxaabam ñoo xam ne ñu baax lañ. Maa faasa, feeg mi ngi texe rek, bil irfaanin, ci xam Yàlla, kullu sabaarin, bépp mu ñaakoon. Maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feek nit ñi ñi ngi xemeem di tarbiyu, feek nit ngi tarbiyu rek, jël kurusam ne mi ngi soobu di pour xam Yàlla, te du masa dañ mukk. Mu ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkel lépp loo xamante ni wax nañ ko fi, yal na Yàlla ci def mu jëriñ. Lépp luñ ci wax ci ay njuumte ak ay gàkk-gàkk wala ay soppi maanaa, ñu xamante ni suñu manki la ak suñu ñàkk mat. Lépp luñ fi wax ci rafet nag, ci Yàlla la. Di ñaan nag jàmm ak tawfiix, yal na Yàlla defal ñu jàmm ak tawfiix, defal leen ko jàmm ak tawfiix, defal ko mbooleem jullit ñi. Di wax ni téere bi jeex na ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.